Maaleykum mbokk internet yi Kër Jeggi TV, safo yi ak soppe yi, comme j'ai l'habitude de dire, encore une fois ñu ngi amaan mbégte lu bare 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 bari jàkkaarloo ak yéen. Voilà, macha Allah, comme ni ma koy waxee rek, ci xeeti baax baax yi, ci dox ci lépp loo xamante ne soxlay jeeg yi la ci seen biir kër yi, macha Allah. Ndax vraiment yéen a ñu dénk rek ñu téyel leen, te lépp loo xam ne tey seen yitte la ci biir kër gi, loolu dafay daal di nekk suñu yëfi bopp, dañ koy def suñu affaire, macha Allah. Ba tax na dañ ciy doxee nu nekk, gëstoo ci nu nekk, utee ci ay partenaires yu nekk, te nag à chaque fois di jéem a nekk kaboy pour nga xam ne dinañu am résultat yu satisfaisant ci produit bu munti doon balaa ñu leen koy jox. Parce que nee naa leen intellectuel amul droit à l'erreur, te man dama fonk tellement tout ce qui est bio, parce que xam naa ne tey ñun lépp lu munti doon lu ñu soxla rek mu ngi ci suñu nature bi jege ñu bay bëgg a dee, macha Allah. Dama leen doon nag faral di jox produit boobu nga xam ne dama ko daan wax poudre de mil. Voilà, c'est fait à base de mil ak nag composant yu baree baree bari pour jigéen ñi mun a am satisfaction ci seen jàngoro yi. Parce que tey sécheresse vaginale dafa soral jigéen ñëpp pratiquement, mën naa ne à 90%, parce que li may am ci ay confidente dafa bari trop, te confidence yooyu dama ciy dégg toujours problème boobu di répété wu. Te xam nga ki nga xam ne dafa am sécheresse vaginale, kooku du am maay plaisir ci sëyam, parce que wax dëgg Yàlla du tooy, te jigéen bu dul tooy li ci topp mooy gaañu, parce que il faut mu am irritation. Irritation boobu ni nga koy amee yow ko jigéen ki, noonu la ko sa partenaire di sentir, de sorte que da ngeen di sax mujj di dawante. Ñenn ñi dinañ utiliser ba sonn ay produits artificiels, mais je pense que ni ñu jéem koo faj aux sources, indi ci ay solution dafa ëpp solo. Loolu moo waral tey ma indi leen suñu produit yi nga xam ne dañuy ne protéine à base de produits naturels bio, à base de mil ba tey, mais cette fois-ci dañ ko yokk, dañ ko yokkee nu ne, parce que tey lépp li nga xam ne day contribuer ci defar jigéen, ci feesal ko, ci rajeunir ko, ci wax dëgg Yàlla purifier sangwam, tey jii delloo ko ndawam carrément, macha Allah, dafa am. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne moo la mag foofu, waaye yaa koy gën a màgget ci jëmm, te loolu ñàkk a toppatoo sa bopp rek la. Te comme dañ bëgg jigéen ñëpp vraiment nekk au top, jigéen ñëpp tegu ci temps comme niñ koy waxee, duñu mun a dox ci lu dul loolu, macha Allah. Moo tax à chaque fois dañ ciy gëstu ba mu doy. Donc amul problème ci côté boobu. Ñu ngi leen ci invité à ce que ngeen suivre ñu ci le maximum possible, parce que wax dëgg Yàlla lu ñu mus a teg ci seen loxo rek amal na leen njëriñ. Donc dama leen di ñëw juste jox composant yi ci produit yi ma leen di won. Voilà, nga xam ne c'est fait à base de mil, c'est fait à base de mil ak ceeb ci ay mesurettes yu normal, parce que lépp ci gëstu la, di liggéey ak ñi nga xam ne ñu ngi ci laboratoire yi, duñu def lu dul bio, parce que nee naa leen ku bàyyi say source feneen foo dem fekk seeni borom toog fa. Te lii ñu am di ko foyee bés bu set, nit jéggaani ko ñëw jël ko ba pare def ci loo xam ne daf koy delloosi ba ci suñuy tànk di ñu ko naxe. Ndax boo xoolee produit yépp, pratiquement lépp lu ñu yëkkati naan la day faj, tey boo ko gëstoo ba ci biir suñuy produit naturel yi mu ngi ci biir. Ñun lu tax mënuñu wóolu suñu bopp te utiliser ko, loolu c'est une autre question. Donc tey produit bii ma leen di won, dama leen di wax ne base bi mil la, macha Allah, am na ceeb ci biir, am na gowe, am na aldanki, am na poudre de riz, am na ndiir bi nga xam ne xam nañ ko ci ni muy def jigéen, macha Allah. Voilà, am na tàndarma, am na coco ak sel bi ñu mocc bi nga xam ne day tax jigéen neex, mu nekk noo bi tamit digganteem ak borom këram, ndax daf koy bëgg lool ca cafka gam koy saf ak fam koy mën a taxawoo, yéen a ma gën a xam, macha Allah. Ak produit fenugrec bi nga xam ne ku ne xam na li muy def ci jigéen ci côté yépp, macha Allah. Donc voilà, ku koy jël da ngay tooy carrément, taqali ko ak sécheresse vaginale, di nga amit plaisir ci sa sëy, parce que ñu bëri dañuy sëy seen borom kër yi mais duñu ci sentir benn plaisir, te loolu day indi distance, parce que day tax kenn du sawar ci sëy bi, kenn du ko yàkkamti. Bu àndee ak sécheresse vaginale day metti, daanaka daw mooy des ci kër gi, te loolu la ñu bañ. Comme dañ bëgg ñuy bëggante, di jegewante, di àndante, di complété wante ba ku nekk di yàkkamti sa morom, il faut ñuy dox ci xeeti baax baax yi pour à chaque fois ñëpp di mën a nekk à l'aise ci biir kër gi, ñuy mën a nekk à l'aise ci biir néeg bi, parce que lu ci am solo la, macha Allah. Donc dama leen di wax ne pratiquement li muy def ci jigéen dafa bari trop.
Dinay lay def ngay am plaisir bu doy, di tooy vraiment comme sa moromu jigéen ñi, ba nga xam ne dootoo sentir benn sécheresse vaginale. Dina rajeunir loo parce que dafa lay may forme bu rafet, daf lay grossir loo tuuti. Grossir nag waxuñu mu gonfler la nga toll ni ñay, déedéet, daf lay feesal, ndax ku ne xam na ne jigéen fees da cee baax, diggante gannaawam ak poitrine am mu am nu mu taxawee, voilà, ba mu nga xam ne dina am xeetu sañsa yoo xam ne bu ko solee day jekk trop ci moom. Loolu it yéen a ma gën a xam, macha Allah. Belle forme comme on dit, vraiment belle forme, voilà, neex daal, macha Allah. Lépp lu jigéen di nimse ci boppam, su dee jël produit bi, macha Allah, dina ko am. Produit bi nag yii dañ ko indi ci pratiquement sachet yu mag, waaye xam naa ne pour mu gën a accessible dinañ leen ko defal ci ay sachet wu moitié bi, peut-être ay 500 grammes, pour ngeen ñëpp mën ko essayer gis ci seen bopp, parce que tamit lu ci ama ama am solo la, ndax loolu ñu ngi ciy gëstu di ci doxee nu ne, te xam naa lu ma ci teg ci seen loxo mu am lu des. Comme genre sachet yi dinañ leen ko indil ci quatre côtés bi, boole ko ak ay yeneen composants, parce que yii yi ma leen ci limal du yooyu rek, am na yeneen yuñ dëxañ ci biir yoo xam ne macha Allah xam nañ ne di ngeen ci am satisfaction bu complète, macha Allah. Donc am nañ ko ci quatre côtés yi, aldanke bi ak gowe bi ak ceeb bi ak naka lañ koy waxee ti feuille de jeka yi, pour ñi nga xam ne dañuy traité di bëgg fertile pour affaire am doom, pour ñi nga xam ne dañu am ay kyste, ay trompe yu bouché, ay myome yi, voilà, yooyu yëpp daf koy éradiquer, daf koy setal ba mu set ci biir jigéen ñi, macha Allah. Ku koy faral di jël, même boo amul yooyu jàngoro, daf lay rendre fertile pour nga mën a gaaw a ëmb, dafay yomb ci yow, say règle dina régulier ba pare nekk loo xam ne day constant, période tam dafay ñëw, du am retard ni rien du tout, parce que cycle yi tamit dafa rek am des fois li leen di perturber, mais quand tout va bien, vraiment tout rentre dans l'ordre. Te it am nañ ci résultat yu ñu ñeme, yoo xam ne dina tax ñu ñeme wax ci kaw ñëpp di dégg. Voilà, produit yi nga xam ne dafay faj infection vaginale yooyu, macha Allah, on en a à gogo, te yoo xam ne tamit tey pratiquement koo ko jox mu applaudir, ndax gis nañ fi ku ko traité nu ne fu ne ba tàyyi, même à l'extérieur, mais su jotee ci suñu mélange yi dafay am carrément satisfaction, macha Allah. Produit capillaire yi mu ngi fi, parce que nee naa leen tout ce qui est bio dañ ciy dox ba mu jeex, amuñ ci retenue ni réserve, dinañ ci def ay recherche, dañ koy yaatal, su ko defee am ci une large gamme boo xam ne lépp lu jigéen di soxla ci boppam pour luy defar yaramam, commencé ko ci boppam, ci ay kawaram yépp, dañ ciy dox ngeen am ci résultat. Am nañu produit capillaire yu baax yoo xam ne day favoriser pousse de cheveux, day lutter contre chute de cheveux, day châtaigner sa karaw gi, rafetal ko avec une belle pousse, macha Allah. Ak produit boo xam ne booy xaaj di ko pompe ci sa karaw, non seulement dina rafetal sa karaw gi, mais leel yeeg karaw yu damm yeeg yëpp daanaka daf koy dindi. Te am na shampoing bu mu àndal ak démêlant. Yooyu yëpp, produit yooyu ñu ngi ci, parce que on est en train de faire les étiquettes pour mieux personnaliser les produits. Mais jàpp leen ne ni ñu ciy doxee lu ne, lépp loo leen ci soxla rek am na fi. Nañ xam seen soxla rek, comme ni ma koy waxee, bëgg leen rek. Donc xawma lan, waaye yooyu ma leen liimal yépp, lu ci jeeg du souffrir rek, bu yegsee fii saafaraam daa di taxaw, jàngoroom daa di toxu, macha Allah. Lakk-lakk yaram yi ci xeesal yi, comme cere yi wala mami yi niñ koy waxee, voilà, ñenn ñi am yenn taches yi, ñenn ñi orbite lay def, day topp say bët ñuul kukk ba ci ay lunettes, taches yooyu yëpp lu ko rocc ba mu set, parce que xam nga kanam moom dara def ci xejul. Am nañ savon yu baax, gommage yoo xam ne vraiment cherul, ba pare mën nañ ko utiliser muy dindi peau grasse yi ci kanam gi, di dindi bouton yi, tout ce qui est impureté, ba pare dafay rajeunir sa peau. Yooyu savon moom juste pour le visage la. Donc macha Allah, pour wan leen ne tey amuñu côté bu ñu bàyyi ci lépp lu jeeg di soxla ci biir këram, ci biir néegam ba ci salle de bain. Man maa leen gën a bëgg a gunge noonu, parce que samay dund yëpp loolu la, di ci defi recherche, di ci ut ay partenaires yu wóor yoo xam ne du ma teg ci seen loxo dara loo xam ne day dellusiwaat ak benn retour bu négatif. Man maa ko bañ, parce que li ci nekk mooy danañ ko gëstu, dinañ ko essayer balaa ñu koy tekki seen loxo, parce que intellectuel amul droit à l'erreur. Te macha Allah, fi ñu ci toll tey ak wóolute gi ngeen ñu wóoloog, ni ngeen ñu joxee noppoog li ñu leen jox ngeen jël, rus nañ di ci demee noo xam ne tey day am retour yu négatif. Donc macha Allah, on touche du bois, ñu ngi sant Yàlla, te xam naa ne ci kaw rek ci kanam la jëm, parce que ñun ñoo ci taayiwul, parce que ñoo leen yéene. Donc wóolu leen ñu te ngeen topp ñu di gëstu ci suñu produit yi ñu leen di jox, di ci fexe di am, di ko utiliser, di gis bienfait yi ci nekk, parce que xam naa ne lu dul ngëneel nekku ci, du ànd ak benn yoon rëccu. Jigéen ñi nga xam ne dañ xaw a tuuti, Nga gis ne ñu ngi ci crème yi, ñu ngi ci produit fenugrec yi ak yooyu. Dañ leen wax ngeen boole ci yii di ko ruy. Bu soobee Yàlla, bu ngeen ko jotee, dinañ leen expliquer ni ngeen ko war a jëlee, parce que poudre bi ci nekk, c'est séché. Fii ba déwén, après déwén du def dara. 104 dimanche bu ngeen ko jëlee, nañ la wax méthode yi ngeen koy utiliser ak quantité bi ngeen ci war a jël. Mais xam nañ ne ren balaa déwén, ku ko jël balaa un mois, dinañ ci am retour yu positif, macha Allah, parce que xam nañ li ci ne, gisal nañ ko suñu bopp, macha Allah. Donc yaakaar naa ne c'est très clair. Foofu laa leen di joxe rendez-vous dans un futur très proche ci yeneen xeeti baax baax, lépp ci astuce pour jigéen ñi à suivre. Merci.